Showbiz, politique, www.buzztv.sn. Suivez-nous pour avoir toutes les informations en temps réel.
Maa ngi lay nuyu, di la gërëm Papi, di gërëm sa mbokk internet yëpp, di la ñaanal Yàlla fépp fu nu dégg site rek, Yàlla nañ fa dégg sa site buy Buzz bi, Buzz TV. Alors wax nga dëgg, am wax nga combat bu am solo mu war a dox le 4 février 2024 di diggante Zarko nekk écurie Grand Yoff Mbooloo ak ki nga xam ne moom mooy Ñaa bu Ndaw nekk écurie Waalo. Boo xoolee Ñaa bu Ndaw, il est à neuf combats, huit victoires ak une défaite. Ki ñu naan Boy Diop moo ko jox benn défaite bi mu amagum ba léegi. Mu depuis lors mu am huit victoire, mu nekk loo xam ne am na solo. Waaye mu ngi bëre koo xam ne Zarko nekk Grand Yoff Mbooloo, ñeneen ñi naan ko le Barboy, ñeneen ñi sax di ko woowee le footballeur de l'arène. Li ko waral mooy dafa doon boole football ak li nga xam ne moom mooy làmb. Bi mu jëlee sax décision pour bàyyi carrément football nekk ci làmb ci yàggul, ci combat am contre Siteu nga xam ne loolu yàggul. Si la jël, dañ ko tegal ñaari contrat pour nekk un professionnel ci wàllu football ak beneen contrat nag pour nekk léegi lutteur dëgg. Mu choisir li nga xam ne moom mooy làmb. Nga xam ne kooku ba léegi xam na football, di ko def, di def sport boobu. Boo gisee doole bi mu am ak yooyu, assise physique bi mu am, vraiment loolu da cee bokk. Mu nekk nag combat bu am solo ñu ko waxee, diggante peut-être mag ak xale lay doon, parce que Ñaa bu Ndaw, Zarko ko mag. La preuve, bi Ñaa bu Ndaw di bëre premier combat am, c'était le 5 mars 2017. Le 5 mars 2017 boobu ci la ko Boy Diop daan. Et puis bon, ironie du sort, le même jour Ñaa Boy Ñaa bu mag bi nga xam ne moom la tuddee boppam, si la doon bëri ak ki nga xam ne moom mooy Guy gi. Boy Niang daanoon Guy gi, c'était le 5 mars 2017. Une semaine après, une semaine plus tard ba léegi, le 5 muy le 12 mars, le 12 mars 2017 mooy dimanche bi stop, moom la Zarko gëjoon a bëre, gëjoon a am de kii li nga xam ne moom mooy défaite ci ki nga xam ne mooy Modou Anta bu Thiès. Boo xoolee le 12 mars 2017 ci la ko Modou Anta daanoon moom Zarko. Nga gis ne kon différence d'âge bi xaw na am ci trop. Si la Zarko bàyyi dem moon fi nga xam ne moom mooy Espagne, Europe, def 3 ans su ma juumul, ñëwaat. Waaye gis nga dellu si bi mu dellu si, c'était pas évident, parce que jóge ci défaite, bàyyi dem fi nga xam ne mooy Europe, di liggéey sa liggéey, jékki-jékki ñëw tegle fi quatre victoires. Te dafa am mbay guy gi daal di ko daan, ñu jox ko Baye Mandione mu daan ko, ñu jox ko Ada Fass mu daan ko, ñu jox ko Diène Kaïré bu yàggul mu daan ko. Nga xam ne kooku de moom laax keroog Ñaa bu Ndaw nee naa ko ku daan mbay guy gi, daan Ada Fass, daan Diène Kaïré, bu nee la mënu la daan, ñu ngi lay nax. Ku la ne yaa yow yaa ëpp doole Zarko, waxu la li am. Zarko dafa xaw a doon seen mag ni ci âge, mais dafa am doole, ku ko gis xam ko. Ku la ne it yaa ko dàq bëre, waxu la li am, ndax Zarko ñun am nañ chance suivre ko, topp ko bi muy bëri mbapat, bëri adressé Senghor fii ak Fallou Ndiaye Galas, ñu naan ko la l'an 2000. Ku ne xam na Fallou Ndiaye ci mën a bëreem, ku ne xam na Fallou Ndiaye ci nekk un grand technicien. Waaye bëre boobu Zarko bëri moom adressé Senghor, ba léegi ñu ngi ko fay waxtaane. Adré mu bëri ay ak gaal gi, bëri ak ñoom Malal, ñoom ñu bëri ay champion, dem ba bëre drapeau Ndefleng, nga xam ne moo nekkoon référence ci wàllu lutte simple. Dañ doon wax ne mbër mu mag bu jëlagul drapeau Ndefleng rek, jàppal ne yow nekk goo mbër. Moom boobu dem na si bëri si demi final moom guy gi men. Donc nga xam ne kooku ñàkkul la mën bëre. Te boo xoolee xeex pour attaquer, dóor Zarko, jàpp ko, laal ko ci xeex, xawuta yomb. Boo xoolee presque ni mu daanee ay adversaire am bokkul. Kon mu ñàkkul la mën. Waaye dama ne gis naa si Ñaa bu Ndaw nangu entraînement boo xam ne, gis naa si moom doole boo xam ne doole xale, gis naa si moom sa sañ-sañ, parce que retrait du corps bi mu def keroog bi mu daan Buur Siin boobu, retrait du corps, ku mënul bëre Munoo ko réussir, papi. Boobu retrait du corps, ku amul ay réflexes yu baax munoo ko def. Ku amul ay assises, nga xam ne le tronc inférieur, si tu n'es pas fort du tronc inférieur, maanaam li ko jëlee seen sa ndigg ba suuf, boo amul ay tànk taxaw, loolu munoo ko. Retrait du corps boobu mu réussir contre Bour Sine, jàpp naa ne bëri na am mbër yoo xam ne bu ko defee seen combat mu mën leen daan. Kon nag Zarko aussi, ku la ne booy Niang bu Ndaw mënu laa daan, waxu la li am. Mu nekk nag combat bu neex. Ñu fiy ñaanal ki nga xam ne moom mooy le promoteur di Makan Mbeng, mu fi jaar di ñaanal ki nga xam ne mooy Père Gaston, Yàlla may ko tan ba mu jógaat di dox ay activité, papi.
Bon, Niang bu Ndaw tey mu daan Zarko, lan la ko mën a indi? Te Zarko am défaite wala mu am victoire si Niang bu Ndaw, lan la ko mën a apporter?
Ah non, c'est clair. Ah, bañ naa bu attention, bul fàtte ne kii di Zarko bëri na ak ay ndaanaan, ah, ñoom Sa Thiès, ñoom Guy gi bi ma la wax, ñoom nu mu tuddati, ñoom Siteu, mais dafa bëri ak ay ndaanaan yu mag. Ñooñu tey ñu ngi leen di tudd fu xam nga léegi ñu ñaan Sa Thiès ak Eumeu Sène la war a bëreel. Nga ne Siteu, ñu ne moo fi bëreek Lac de def loo xam ne kenn yaakaarul mën na ko def. Ñuy nataable combat am ak Balla Gaye wala Boy Niang wala keneen, nga xam ne kon ay champion la bëree. Guy gi la même chose. Nga gis ne kon quand même bëre laata xale yi mu nang mu tegale, daan na fi caat bu Boy Bambara, daan na fi ki nga xam ne moom mooy Mame Balla bi nekkoon Pikine Mboro. Kon Zarko yaa gën a sonal xale yi. Kon nag kooku tey quand même daan ñi mu daan ñëpp, mooy ñi mën a tuddal ñii ñëpp bëreeg ñoom quand même daan ko tey si nu mu tuddati, Niang bu Ndaw amagul adversaire bu am dayoo bi Zarko am. Loolu mooy dëgg. Kon nag mu daan ko tey moom mooy am avantage ci moom, parce que tey Zarko daan na Niang bu Ndaw, mënta bett kenn. Et puis tamit gisuma sax fu mu ko mën a yóbbu fu ëpp fi ko ay ndawam yu weesu yu yóbbu Ada Fass ak nangam ak Mbaye Gouy Gui ak ki nga xam ne moom mooy Diène Kaïré. Mais par contre ki nga xam ne moom mooy Niang bu Ndaw, bu daanee Zarko ak li Zarko représenté, boo nee Zarko ne Rock Énergie, parce que Parcelles mbooloo la nekkoon Rock Énergie ba jógee fa toxu ñëw fi nga xam ne mooy Grand Yoff. Mais boo nee Zarko ne Grand mbooloo, mu nekk tout un quartier derrière lui, nga xam ne moom nee na fi gars yi teg bëtam mooy nekk roi des arènes, mu nekk lu mu gëm te nag di ko wane ci le terrain. Ku mel noonu, defe naa bu ko Niang bu Ndaw daane, effectivement dafay am un palier boo xam ne il l'aura fait dans sa carrière, dafay am ñeneen adversaire yu beneen niveau yoo xam ne mën na leen sañ na leen teg bët ne leen war naa mën a bëri ak yéen.
Ci seen face à face, dañoo gis Niang bu Ndaw bu jóg agressé Zarko. Ci loo xam ne kenn daaw ko def Zarko. Au contraire, Zarko moo koy daan défendre.
Di chef waay.
Mais tey ñu gis Niang bu Ndaw agressé Zarko. Te Niang bu Ndaw aussi gis nañ ne daaw ko woon def. Daa ko woon def, da nga doon ñëw calme, wax li muy wax, dem. Mais tey mu ànd ak, mën nañu wax euphorie boo xam ne dafa ñëw dal si kaw Zarko. Zarko tamit si biir wax won na ko ne kenn du dal sama kaw.
Oui, ça peut rentrer dans le cadre de la bataille psychologique, ah. Et puis en général xale ak ndaw saa boo gisee en général noonu lay demee. Boo xoolee ni Balla doon heurtelee ñoom Tyson ak ñoom Yékini, noonu la ko Boy Niang heurtelee ci seen face à face bu mujj bi. Xam nga mayu ko dara, mayu ko dara, gëdd ko, heurtel ko. Boy Niang presque loolu la def ki nga xam ne moom mooy Modou Lo bu yàggul. Taxaw leen, mu jóg ba place am, dem fekki Modou Lo fi mu toog, xamal ko ne ko xale laa, màgg naa, ainsi de suite. Bon, ba mu jur lam fa jur keroog, buuxante, ainsi de suite, jàppante. Donc kii tamit boo xoolee bi muy bëree ak Diène Kaïré, c'était un peu ça. Moom Zarko, ñoom ñaar xaw nañu sax na nappante tuuti ci plateau TFM, xaw a kii. Mais kii nag dafa jóg tamit peut-être bëgg koo jël bu njëkk. Ça peut rentrer dans le cadre de la bataille psychologique. Mais attention, Zarko est un lutteur quand même assez fort moralement et kii psychologiquement, ba nga xam ne atteindre ko psychologiquement mënta yomb. Waaye loolu nag c'est de bonne guerre, parce que loolu moom gis nañ fi bu dee yeneen boxe ak MMA, seen face à face yi bu léeg-léeg sax ñu dóorante ay kurpeñ ak yooyu. Moom loolu yëpp dafay wane ne ragaluma la, Que Zarko kay boo ko wonee dama ragal wala kii, mais nag Zarko lépp lu mu def avant combat, bu arbitre ne pip sifflé, la mu doon wax ak la mu doon def yëpp da koy gas suul, da koy fàtte. Da ngay gis beneen Zarko ci wàllu ni muy attaqué ay combat, ci wàllu ni muy déroulé, ci wàllu vraiment sérénité bi muy dégager ak confiance. Zarko, c'est un vraiment adversaire là, c'est un adversaire de taille, non seulement pour Niang bu Ndaw, mais pour vraiment ñeneen ñëpp, waaw.
Tey dernière question ah. Combat bi, yow, ci sa analyse, boo ko gisee, combat bu gaaw wala bu yéex, ak dina am xeex wala du am xeex?
Oui, xam nga, boo xoolee combat bu mujj bu Zarko bi contre Diène Kaïré, on s'attendait à ce qu'il y ait de la bagarre, bon, quelques au moins, ne serait-ce que pour quelques minutes, mais bagarre amul. Zarko nekkul kuy mettre en avant, kuy privilégier bagarre. Zarko mbëru mbapat la. Làmb nag ak dóor la ñu am. Xam naa xale bu góor la, boo ko fekkee di ko dóor doo ko, waaye daal xam naa ne ko mënta dóor Zarko, mën a xeex ak moom ba xaw koo dutaloo tuuti pour nga daan ko day yomb. Prip rek nga ñëw jàppanteeg Zarko pour nga daan ko si, boo ko ëpp doole lool, mu mën ko manipuler, dafay métti. Kon ma jàpp ne Zarko fa na am doon def démb barki démb, naxanteeg yow, du dox sa kaw, xool la ci bët, même buy door benn arrêt, benn gauche droite, c'est juste pour ngeen am ko contact. Su contact amee, li ëpp en général, bon, il fait ce qu'il a à faire et puis il s'en va. Mais nag Niang bu Ndaw, à sa place, j'aurais quand même tenté au moins 2 à 3 minutes de bagarre ak Zarko, xaw ko bagarre ak moom ba mu jàpp ne da ngeen di xeex xeexu métti. Après, peut-être su mënee am une minute ou 30 secondes yu mu xaw a jànnaxe juum rek, boo mënee exploiter loolu. Mais su dul loolu, il sera très très difficile à Niang bu Ndaw de battre ki nga xam ne moom mooy Zarko.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay fay, di leen nuyu, di leen ñaanal bu baax. Merci beaucoup, jërëjëf.
www.buzdtv.sn Pour toute l'actualité, sport, showbiz, politique, www.buzdtv.sn. Suivez-nous pour avoir toutes les informations en temps réel.